Maam Seynabu Njaay mooy sant Maam Jaaratullaay.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam alal haadil amin sayidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ci gox yi fasantikoo yi fépp ci àdduna, di feccale suñu jaayanteeg Maam Cheikh Ibrahima Fall dul dokk. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu xalifa général di Mouride Serigne Mountakha Mbacké ata allah xomro, Serigne Cheikh Jëmbu Fall, Serigne Sidi Abdou Lahat jëwriñu yoon wi, ak Serigne Mortala Fall xalifa Serigne Abdoulaye Fall Ndar, mboolem njabootu Serigne Abdoulaye Fall Ndar, ci ndigalu Serigne Cheikh Bintou Fall ak jëriñam Serigne Abdou Lahat Fall. Ñu ngi leen di woo di leen fàttali bisub soxna Seynabou Ndiaye, muy delloo njukkal soxna Jaaratullaahi Bousso Mariama, muy dëppook la 21 mars fii ci Ndar Fall Jannatul Mahwa, muy tombeek 26e édition bi nga xam ne si ni sëriñ bi tàmbali woon na ko atum 1997 xatal an. Kon sëriñ bi mi ngi woo mbooleem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, naka noonu mi ngi woo mbooleem buntu kër sëriñ Touba yi, di woo mbooleem cheikh yoonu murit, di woo ñëpp ci nga xam ne si ni tey sëñ bi fasante woon na ñoom kóllëre. Naki noonu sëriñ bi mi ngi woo membre du gouvernement bépp, di si jiital woote boobu son excellence monsieur Macky Sall ak membre du gouvernement bépp, ministre à l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye ak soxna Seyda Marième Faye Sall. Di woo ministre Dame Diop, di wëlëri sëriñ bi, di woo honorable député Moustapha Cissé Lo, di woo mboolem front bépp, di woo Rais Sabix Abdoulaye Wade di mbokk ci sëriñ bi, di woo waa Ndar gépp ñi nga xam ne si ni ay mbokk lañ sëriñ bi ak waa Jolof, di woo taalibe yëpp. Sëriñ bi mi ngi fàttali ni dinañ fi amal njàng alxuraan ci bis bi ak mboolem jànkati xasaayid yi nga xam ne si ni ci njiital sëriñ Fallou Ndiaye ñu ko daan teewee. Fi ñuy kii rek, sëriñ bi mi ngi wax ne ñu ngi koy yëgal mboolem organe de presse yi nga ne ci biir réew mi yëpp, ñu jàpp ci bis bi, xam ni seen bis la. Mi ngi si woo ñëpp ci gox yi fasantikoo yëpp ci biir réew mi, mi ngi woo ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bokk taalibe yi, bokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu baax, leen siyaare, nuyu bu gën a tedd ak siyaare bu gën a tedd ci turu Serigne Cheikh Bintou Fall, xalifa Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, di ñaan saarum yàggal ko ci wéral ko ak ñu ak Cheikh Modou Abdoulaye Fall gépp, di ñaanal nag Cheikh Modou Abdoulaye Fall fee mu tëdd ci àjjana, saa borom yokk ay leeram, te xam ne bis bii lépp mooma moo na ko sàkkul ko njaboot ak maam Cheikh Fall gépp, sàkkul ko mboolem yu yoonu murit, ne defal ci lu ñu mënul suñu bopp, xamal ci lu ñu mënut xamal suñu bopp. Kon nag saa borom yokk ay leeram. Wala gi nga xam ne nag fii lay waxe nag, ñun taalibe yi, sëñ Modou Abdoulaye ni mu daa wootee rek noonu la ko sëñ Cheikh Bintou di wootee, di woo mbokk taalibe yëpp, di woo mboolem seex yi yëpp, ak seex yi nga xam ne ñoo aju kër sëñ Modou Abdoulaye Fall, aju kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Mën nañ leen lim lépp, waaye waxtu bi dafay xat. Kon nag ki nga xam ne ñi nga xam ne su leen ci tuddee rek tudd nañ seex yëpp, ñu ñaar seex yóbbal seex yëpp rek, mooy Seex Bassirou Diop ca Kër Demba Xoox ak Seex Madiab Diouf ca kër Saar. Ñoom ñaar ñooñu bu leen tuddee ci seex yi kër Sëñ Abdoulaye Fall Ndar, tudd nañ seex yëpp, yóbbal nañ seex yëpp. Kon nag fu seex boo xam ne bii rek aju nga ci kër gi, ne la woon a xam nañ sa tur, xam nañ fa nga dëkk, xam nañ la. Waaye nag ñaar ñoo ñu tudd rek yóbbale nañ ñëpp, ñoo xam ne ko noonu ndax waxtu bi dafa xat. Si sëñ baa ngi leen ci woo, leen di gën a soññi, ne leen sëñ bi daa wooxee, sëñ baa ngi leen ci wooxee noonu nii, di ñu gën a yokk sunu laxasaay, gën a fetlu suñu pëstéef, nañ ko doxalee, ñu doxale ko ñu rawe noonee rek. Sëñ bi nag noonu la ko santaanee. Di woon nag mboolem seex yi nga xam ne nag maam Cheikh Fall moo leen seexal seen ci seen bopp, xam ne ñoom ñëpp seen tur, xam ne seen sant, xam ne fuñ dëkk. Waaye nag dafay xat-xat goo xam ne gii ñoo ñëpp duñu leen mën lim, waaye nag dana ci am ñoo xam ne daañu leen lim ci ni ma lim itam, ñoom suñ ko déggee day xam ne nii la war a dox la rek. Waa kër Maam Mbaye, waa kër Maam Mbaye Ndiaye, waa kër Maam Mbaye Ndiaye, waa kër Sëñ Babacar Lo ca Kees, Waa kër Sëñ Njaay Roqaya, waa kër Sëñ Ibrahima Mbay, waa kër Sëñ Yaaram Mbay, waa kër Sëñ Mut Ñaay Ñaay, ñooñu de bu leen tuddee yóbbaale nañ mboolem seex yi nga xam ne maam Cheikh Fall seexal na leen. Ku ci nekk nag saw tur ak saw sant ak fa nga dëkk xam nañ ko, waaye nag niñ ko waxee faw dana am ñoo xam ne rek ñoom la ñuy tudd ñu yóbbaale ñëpp. Kon nag ñoo ñi tudd yóbbaale nañ mboolem seex boo xam ne maam Cheikh Fall seexal na la ak ñi nga xam ne ñoo topp sa gannaaw ak taalib bi yëpp. Sëñ baa ngi leen ci woo ca màggal ak ca cant ak maam Seynabou Ndiaye gii nga xam ne Cheikh Modou Abdoulaye Fall moo ko sàkkal mi sant maam Jaara Buso, ñëpp bokk. Kon sëñ bi mi ngi ci woo ñoo ñi nga xam ne ñooñu lañ lim. Ah, di leen ñaanal nag ngeen dégg ko ak jàmm, jàpp ko ak jàmm, wuy si ak jàmm, fekk sëñ bi ak jàmm, fekk njaboot gi ak jàmm, lañ fi sëñ bi sàkkal ñu am ko ak jàmm, jëratu ak jàmm ci liggéey ba. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
Di ñaan Fall nga yàgg fi lool, ñu lay siyaare, tàmbale ko ci sa rakk yu tedd yii ak taalibe yëpp rek. Bu ma nee taalibe moom seex ca la, ñëpp ca la, sëriñ moom moo am ak taalibe rek. Kon ñëpp ngi lay siyaare ci bis bu tedd bii, di ñaan Yàlla nga yàgg koo woote. Woote nag ki dafa am koy woo, yow ñëpp nga woo, bàyyi woo kenn. Képp koy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, Cheikh Bintu Fall mi ngi lay woo ànd koog rakkam yëpp ak taalibe yëpp ci bis bii nga xam ne dafa am fu ñu koy wootee, dafa jar a xam. Foofu mooy Ndar Fall, kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Dafa am bis buñ koy wootee, dafa jar a xam. Loolu mooy le 21 mars. Ñu bëgg ñëpp teel a ñëw, ñu bokk ko yendoo, bokk ko fanaanoo. Bu ñu xëyee suba sëriñ bi yeewee, ñu ñaan Yàlla dem ba déwénee teg jàmm. Sëriñ bi nag woote bi ji bàyyi jiitalul kenn, bàyyi bokkam yii nga xam ne danoo bokk nag maam Seynabou Ndiaye, bokk maam Cheikh Ibrahima Fall, bokk Xaadimal Moustapha. Mi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Waa Jolof it sëriñ baa ngi leen di woo, bàyyiwul kenn. Waa Jolof, ndax boo dëkk boobu moom amul benn dëkk boo xam ne danañ ko jiital, ndax kenn ko ne xam na sëriñ bi ko sos ak moom ci boppam cosaanam foofee ci wenn wàll wi. Kon nag waa Jolof gépp ñu ngi leen di woo, dañ leen daan woowe, bàyyi wunu kenn. Yëf yi seen yëfa, danoo nekk fii nag di leen ko téyel dong, waaye mbir mi moom seen mbirum boppa. Kon Jolof gépp sëñ Cheikh Bintou Fall ngi leen di woo, ànd ko rakkam yëpp ne nanu ñaan Yàlla nag ñu yàgg koo àndandoo rek ci barkeb laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, barkeb sëñ Cheikh Bintou Fall. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di wax ci turu soxna maam Sey Modou Ablaye, moom laay waxe, di woo sunu mbokk yëpp ci bisub soxna Seynabou Ndiaye bi. Rawat su ma nee sunu mbokk yi, rawatina ñu sunu mbokk taalibe yëpp ak ñu ñu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñi nga xamante ne saa su bis bu ñëwee ñu ànd kook ñun, ndax sëriñ bi dafa wootee soxna Seynabou Ndiaye. Soxna Seynabou Ndiaye maam yi ñëpp la, saa su ñëwee ñu taxaw si ànd kook ñun ba mu jeex tàkk. Di wëlbati ko waat di waxaat si sunu mbokku dëkkandoo yi nga xamante ne dañ koo àndoon ak sëriñ bi boobu ba tey, su ñëwee ñu génn seeni néeg, wàcc seeni lal, jàpp ci bis bi. Ñoo ngi leen ciy woo, soxna yi ci waañ weeg ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di woo si njaboot gi yëpp, di woo sunu mbokki njaareem ñi nga xam ne sëñ Modou Ablaye ab liggéeyam fa la ko tàmbalee, foofa la ko doon defee. Ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñu daayira njaareem bépp, di woo sunu mbokki ndar yi, ndax sëriñ bi dafa yaatal te yaatale. Di woo waa Ndar, bàyyiwuñu kenn, di ñaanal sëriñ Cheikh Bintou mu yàgg fi loolu te wér, te yàgg koy def saa su ne ñu ko baayam daan defee, ndax bis bi ñaari at yi sëñ bi wanee ginnaaw, sëriñ Cheikh yokku na ko bu baax a baax, ndax def na ko noo xamante ne cofut bis bi, ànd ko ki rakkam. Sëriñ bi nag dane woon su ma wanee ginnaaw si laa naan jàkk di gisee, sëriñ bi mi ngi gis lépp lu waay jëfit, sëriñ baa ngi koy gis. Yàlla nañu sëriñ bi fayal boppam ak mbokki taalibe yi ko àndoon ak sëriñ bi.
Sëñ baa ngi woon ak askanu Paaleen, bàyyiwul kenn, askanu Mbàkke bàyyiwul kenn, askanu Njenne bàyyiwul kenn. Sëñ baa ngi woo mag, sëñ baa ngi woo ndaw, sëñ baa ngi woo góor, sëñ baa ngi woo jigéen. Ñu fas yéene ànd santale ko maam Seynabou Ndiaye mi sant Soxna Jaara. Daayira yi nga xamee ne nag ñoo nekk ci biir Touba yëpp, sëriñ baa ngi leen ciy woo.
Sëriñ baa ngi leen di woo ci daayira yi nekk ci biir réew mi yëpp ak yi nekk bitim réew yëpp, mu ngi leen di woo ci bis bii ñuy sant Maam Seynabou Ndiaye. Di ci woo it nag ay mbokki taalibeem, ay mbokki jullitam, ay mbokk yu mu yaakaarandoo Sëriñ Touba, ñu bokk tool bi ko liggéey, muy waa Hizbut Tarqiyyah, di ci jiital Atou Diagne. Mu ngi koy woo ci cantuk Maam Seynabou Ndiaye gii. Kon sëriñ bi settewul kenn, muy góor muy jigéen, woo na ñëpp, mag ak ndaw, ñu ànd wuy si ci cantuk Maam Seynabou Ndiaye gii, fas yéene koo santale Soxna Jaara.
Jaarama Maam Seynabou Ndiaye, li Soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa Jaara Ndiaye. Maa ngi woote na mboolam ndeere yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi, lu tàmbale ci Tuubaa gi ak biir Sénégal yépp. Woote mboolam ndeere yi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew yépp, kenn ku ci nekk taxawaay bi nga doon taxaw na nga ci taxaw, te xam ne magal gi bis bu Yàlla sakk dee gën a jëm kanam rek ni ko sëriñ bi bëggee woon. Mboolam murit yépp dañoo bokk ci xidma bi, te kenn ku ci ne na jàpp ne sa bopp dangaa bokk ci xidmatil muxtaar, c'est-à-dire ñii àndandoo di liggéey ku nu tànn di Cheikh Fall, ni ko sëñ Modou Abdoulaye waxe woon. Kon nañ jàppee ne bis bi bis njaay la, kenn ku ci nekk boo ñëwee rek jënd.
Ñi nga xamante ñoom lañ bokkal liggéey bi, muy daayira Maam Seynabou Ndiaye yi, ñoo ngi leen ci woo, muy daayira Maam Seynabou Ndiaye yëpp ci réew mi ak bitim réew. Na leen ci daan woowee, ñu leen ci woo, di leen soññaat bu baax it ca nan ko baaxoo ànd sëriñ bi ci liggéey bi, di jiital ak cant bu baax it, waaye di leen soññaat bu baax a baax a baax, ndax liggéey bi fi ko sëriñ bi yóbbu fu mu toll rek moo yéen a ko ànd. Kon ñoo ngi leen ci woo, di leen soññ ci carte Maam Seynabou Ndiaye yi nga xam ne day ndigalu Cheikh Modou Abdoulaye Fall, mu tënkoon ci liggéey bi, soññee woon ci it, joxe ci ndigalam ak ñaanam, tënk ci liggéey bëgg képp ko xam te ne bii da ngay taalibe wala nga di ab jullit te na ma liggéeyal Maam Seynabou Ndiaye, nga jaayanteeg Maam Seynabou Ndiaye ci carte Maam Seynabou Ndiaye, muy taalib bu nekk 400. Ñoo ngi leen ci woo nan ko baaxoo defee, di ci woo it képp ko xam te ne bii da ngaa aju ci kër gi, donte tënkuwoo ci ab daayira, noo ngi lay woo di xam ne Serigne Cheikh Bintou Fall mi ngi yeesalaat ndigal loolu yi na ko Cheikh Modou Abdoulaye Fall joxe woon, soññu taalibe yëpp mi ngi koy soññee. Képp koo xam te ne bii aju nga ci Ndar Fall, rawatina biir ko Cheikh Modou Abdoulaye Fall, mi ngi lay soññ ci carte Maam Seynabou Ndiaye yooyu. Yéen ñi nga xam da ngeen di daayira Maam Seynabou Ndiaye nag, te ñu baax ko ànd ak yéen, da leen koy fàttali rek, waaye xam nañ ne seen xel a ngi ci, xam nañ ne seen yittee ngi ci. Kon noonu lañu ci soññ baax a baax a baax a baax, di ci soññ it ak a woo it suñu mbokk dëkkandoo yi nga xam te ne bii ñooy dalal taalibe yi, ñooy dalal daayira yi. Kon sëriñ baa ngi leen ci woo baax a baax ñoom it, ndax fu daayira jóge bu ñëwee yéen a koy dalal, foofu taalibe jóge bu ñëwee yéen a koy dalal. Kon sëriñ bi nee na bis bi seen bisa, ñu ngi leen ci woo, di ci woo bokk julli yëpp, bàyyiwun kenn, di ñaan képp ku ci ñëw Maam Seynabou Ndiaye fas say aajo saayir ak baatin, barkeb Cheikh Modou Abdoulaye Fall. Jërë ngeen jëf.
Ndar Faal bu yegsee ñëpp daw di ko wuy ji, moom de jaar na wuy je monu ji teranga.
Ndar Faal bu yegsee ñëpp daw di ko wuy
ñëpp daw di ko wuy je.
Jaar na wuy je monu ji teranga.
Seex Bintu Faal woote na wuy ji leen Ndar Seex Bintu Faal woote na wuy ji leen Seex Bintu Faal woote na wuy ji leen Ku dem ma dem, Ku demul ma dem waay feefa Ndar Faal.
Faal. Ndar Faal. Ndar Faal. Ndar Faal. Ku dem ma dem, Ku demul ma dem waay feefa Ndar Faal.
Ndar Faal. Maam Seynabu Njaay mooy sant Maam Jaaratullaay.
Maam Seynabu Njaay
mooy sant Maam
Jaaratulaay.
Maam Seynabu Njaay mooy sant Maam Jaaratullaay.
Maam Seynabu Njaay mooy sant Maam
Seex Moodu Ablaay nee na Maam Seynabu Njaay mooy sant Maam Jaaratullaay.
Maam Seynabu Njaay Mooy sant maam.
Seex Moodu Ablaay nee na maam Seynabu Njaay mooy sant maam Jaaratullaay.
Maam Seynabu Njaay mooy sant maam.
Seex Moodu Ablaay nee na maam Seynabu Njaay mooy sant maam Jaaratullaay.
Maam Seynabu Njaay
mooy sant maam Jaaratullaay.